Voilà, Cheikh, maa ngi lay nuyuwaat. Bon, baal nañ la quoi, même si tardé nga.
C'est pas de ma faute.
Ah si, c'est de ta faute.
C'est pas de ma faute. Il faut le reconnaître.
Amul problème. Ñu dem ci L'Observateur, commencé ko ak une des journaux.
Une des journaux bu L'Observateur, jàppal ni itam lépp loo xamante ni yaatal dañu ko ci bari na ñu mën cee jukki lu ci mel ni yëglu bi nga xam ne nag météo mi ngi koy def ak itam yenn ci taw hors saison yoo xamante ni mënees koo xaar fii ci réew bu Sénégal. Lépp lu ñeel les souvenirs douloureux des intempéries de 2002, 2013 ak itam li nga xam ne moom moo di 2018, yeneen ñaari pàcc yoo xamante ni itam daal nañ koy fësal ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. Leneen ci loo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax, lenn ci aw ndigal bu bàyyeekoo ci xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Bachir, ci li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllug kaaraange gi ca diwaan bu Touba. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 8, daañ ko gën a faram-fàcce ci beneen ab yéenekaay. Lépp lu soxal itam reportage woo xamante ni amal nañu ko fa nga xam ne nag moom moo di ca Mali Fara, ñenn ci ñoo xamante ni jàpp nañ ne nag bi Balla Gaye gëjee fa nga xam ne foofee la fekk baax, boobaak léegi toll na ci 6 at. Lépp lu soxal itam combat am ak Boy Niang, moom Balla daal na ci addu. Dakar file nga xam ne nag benn jàngalekat moom moo njortu ne benn xaritam dafa rek daal di nopp soxnaam, lu ni mel tax na mu daal di koy jam. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7. Li Observateur xëyee bëri na, Cheikh, lépp lu ñeel wàllu mbuuxal wala boog def leneen ci loo xamante ni safaanoo na ak bëgg-bëggu nit ki ci la jamono. Lépp lu ñeel itam toppandoo baat yi jaarale ko ci xarala yu yees yi, dafa mel ni nag xew na lool. Jiit bu réew bu Sénégal ca diwaan bu Tambacounda, lenn ci ay diggé loo xamante ni itam mu ngi koy def. Leneen ci lu ñu xaatim en rouge wala bokk fond bi def ko rouge, bokk na ci concert bu casserole wi nga xam ne nag 31 fan ci weeru décembre bi la ñu koy xaar, ci jamono yi nga xam ne njiit mu réew mi dina amal li nga xam ne nag moom moo di discours bi muy jagleel askan wi at bu jot ci weer wile. Yewwi face à la ligne rouge, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. Ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Enquête.
Enquête, ginnaaw 100 fan yoo xamante ni nag gouvernement bu Amadou Ba daal na koy amal, lépp lu ñeel itam li nga xam ne moom moo di génn wi nga xam ne dañ koy faral di amal ci li nga xam ne moom moo di télé yeeg rajo yi ak itam li nga xam ne moom moo di site internet yi. Lépp itam suñu naataangoo moom doyen Abdoulaye daal na ci dikkaat bu baax a baax, wax ana lan moo waral lu ni mel, mënees ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Enquête.
Ñu dem ci Quotidien.
Ñu dem ci Quotidien. Quotidien xëy fësal leneen ci loo xamante ni itam daal na ñeel wàll wi ci li nga xam ne nag moom moo di page de fin de mandat depuis un an. Li nga xam ne nag moom moo di SAES demande le départ du recteur bu UIDT. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 2. Leneen ci loo xamante ni bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu kaaraange ca dëkk wu sell waa di Touba Mbacké ak itam dogal wi nga xam ne Almuntaxa daal dina koy jël. Lépp lu ñeel lenge itam daal dina koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa police ak itam waa gendarmerie. La mu xamle moo di duñu ñaari nit duñu bokk li nga xam ne nag moom moo di aw kàddu, faaw rek mu am koo xamante ni moom mooy jiitu, ka ci des topp.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ci inauguration bu camp militaire bu Goudiry, lépp lu ñeel doxalin wi nag ngir daal di coppi xar kanamu ko boobule diwaan, waaye itam gën a yokk li nga xam ne moom moo di kaaraange gi. Njiit bu réew bu Sénégal lenn ci loo xamante ni itam daal na koy diggee xàll wa jëm Goudiry jàpp Kidira. Jàppal ne itam lenn ci loo xamante ni daal nañ ko fay amal ngir askan wi mën a dem mën a dikk ci anam bu mucc ay.
Ñu dem ci Libération.
Libération, leneen ci loo xamante ni xëy na ko, ñu door ko ak file nga xam ne itam moom la ñu gënoon a fësal ci yéene kaay wi, mu di ki nga xam ne moom moo di Kunkange daal nay fanaan guddeem gu njëkk fa nga xam ne nag moom moo di ca prison. Moom moomee nag ñu koy toppee lu bëri, bokk na ci wàllu mbuxum ak itam wàllu njabar, moom ak ki nga xam ne moom la àndaloon ci wàll wi mu di sant Yàlla. Lépp lu ñeel itam rapport wu Cour des comptes, jàppale Libération xëyaat na ci bu baax a baax, mu ñeel koppar yi nga xam ne nag moom la ñu luubal mu soxal alalu ko bokk moomeel, un troublant jeu d'argent au ministère des Sports. Lenn ci loo xamante ni jikko woon nañu ko ci ay koppar, Cheikh, jàppal ne nag koppar yooyee fa mu aw amul benn traçabilité boo xamante ni mënees na ko nemmeeku, ak itam la ñu laajoon ci ay koppar ak itam la ñu jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yayoo, mu mel ni nag dafa rek daal di wuute. Mu mel ni Libération daal na koy tënk ci li nga xam ne Moom moo di ñetti poñ. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo léegi léegi. Sànq maa ngi koy wax Safinatul Amaan ak itam li nga xam ne moom moo di Xudaamul Xadim. Ñoom la ñu jël mbir yi ci seen bopp, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa police ak itam gendarmerie.
Ñu dem ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di Boubacar Camara, mu ñeel gestion fonds force Covid. Moom nag daal na ci waxaat bu baax a baax. Les passagers clandestins ont tiré sur l'ambulance, lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Ñu jàll ci leneen.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien, wàllu njàng mi ak njàngale mi, maanaam système éducatif fii ci réew bu Sénégal, ak itam yenn ci leçon yoo xamante ni moom borom xam-xam wile di Souleymane Bachir Diagne daal dina koy yëkkati, mu soxal nees def ba daal di génnee lu ni mel ci li nga xam ne nag moom moo di guuta wi fii ci réew mi.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel séminaire bu Benno Bokk Yaakaar. Macky et les partis de gauche freinent certains alliés. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di xëtam mu njëkk. Leneen ci loo xamante ni mënees nañ cee tàbbi.
L'As, lan la ñu andi?
L'As la mu indi bokk na ci njiit mu réew mi, doxum nemmeeku wala tournée économique bi nga xam ne mi ngi koy amal ca diwaan bu Tambacounda. Lenn ci ay dige yoo xamante ni itam jël na ko jébbal ko askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, seen ay jafe-jafe bari na ci loo xamante ni ci la jamono daal nay antu, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci Vox Populi.
Vox Populi, lenn ci loo xamante ni itam xëyee na ko, bokk na ci 15 at ginnaaw bi itam bi mu dëddoo àdduna, moom juróomeelu doom bu ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba Xaadimu Rasul, moom Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi koy jëmmalaat bu baax a baax. Xel yépp nag, xam nga ne bu 28 fan jotee ci weeru décembre nag, xel yépp dañuy fàttaliku kile nga xam ne moom moo di Al Salih, borom njurul Ndoka njàppandal Lagan ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Ngéejaan, moom mi nga xam ne moom moo di borom Xelkom. Dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu wutali beneen ëpp yéenekaay mu di Source A. Source A dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel 16 ci 19 maire yu APR wu département bu Linguère refuse toujours de toucher aux cartes du parti. Jàppal ni itam ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee bari na ci loo xamante ni mujjut antu wala bokk loolu doon loolu noonee ñu doon amal mujjul fenn. Ñu wutali beneen ab yéenekaay mu di Témoin. Témoin ak itam kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Mountakha Bachir. Ginnaaw lu ni mel, ñu wutali Sud Quotidien. Sud Quotidien ak itam élection présidentielle yi nga xam ne moom lañ nam amal ci atum 2024. Ñenn ci ñoo xamante ni itam xëy nañ fësal seen ak nataal, ñu ràññee leen lool ci langu politique bi ci la jamono. Kenn xamagul fan la mbir yi du suusee, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak itam Karim Meïssa Wade, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew bu Sénégal. Ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Ñu dem ci Record.
Record dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di France, Paris Saint-Germain, Strasbourg.
Strasbourg.
Voilà, ni ki tey bu 20 heures la ñuy xaar lu ni mel. Diallo exploit ou roustu au parc, lu ni mel laaj la woo xamante ni itam daal nay samp. Ligue 1, ñetteel bi victoire, ñeenti défaite ak itam ñaar ci loo xamante ni ndam demul ndam dikkul. Jaraaf, le bilan morose après 10 journées. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Ginnaaw Record, dikkaat na bu baax a baax ci mbirum làmb, waaye dañ ko gën a faram fàccee ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb.
Ñu dem ci Stade Quotidien.
Stade Quotidien la ñuy dem. France Jacobs, Bamba Crépin ak itam ki nga xam ne moom moo di Pape Gueye, ñoom itam ginnaaw li nga xam ne moom moo di Qatar 2022, dooraat nañ leneen mu jëm ba tey ci li nga xam ne moom moo di wàllu tàggat yaram.
Sunu lamb.
Sunu làmb ak itam open press bi nga xam ne moom Balla Gaye 2 mi ngi ko doon amal ni ki démb. La mu xam ne moom moo di nag amul kenn koo xamante ni mënees naa laale ak moom te rek du ko daan. Mu jàpp ne nag moom mooy le meilleur ci li nga xam ne nag moom moo di li nga xam ne moom moo di arène bi. Partie bu njëkk bu li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéene kaay xëy fësal ni ki tey. Ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën koo faram-fàccee. Lenn ci lu ñuy waxtaanee ci bile jotaay bokk na ci.
Andil ma Quotidien, une bu Quotidien.
Walf Quotidien.
Voilà, non, Quotidien, le Quotidien.